Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV, rawatina rek seen émission bi nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp, muy Au cœur de l'actu, ñu waxtaanee actualité yi nga xam ne moom moo gën a fës. Di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñëpp. Tey rek nañ waxtaanee lu jëm rek ci sortie bi nga xam ne capitaine Dièye daal dina koy def, wax nag lu bëri rek ci réew mi. Dinañ ci daal di ak les avocats de Macky Sall yi nga xam ne rek jamono ji ñoom ñoo daal di daje fii nii ci Ndakaaru, rawatina siège APR, ngir rek daal di fay amal li nga xam ne rek moom mooy ab waxtaan, waaye nag janoo ak taskatu xibaar. Dinañ ci daal di ñëw bu baax ak la nga xam ne rek avocat am bi la di maître Pierre Olivier Sur daal dina koy addu. Dinañ waxtaanee aussi lu jëm rek ci combat bi nga xam ni Bougane Gueye Dany daal dina koy adopté, daal di koy jël ginnaaw Auchan ak Sonatel. Sen'Eau nag annoncé na application du droit de timbre 1%. Loolu nag la Bougane daal di gis ne loolu lee du dëgg du yoon. Waaye tamit nañ waxtaanee ci convocation wu Saa Wolof, ginnaaw nag bañ ko renvoyé ba lundi. Waaye nag la waral boobu les plainte ak itamit la waral woote googu, loolu yëpp dinañ ci daal di dikk. Assainissement des réseaux sociaux la ñu daal di nemmeeku. Procureur nag daal dinay dugg ci mbir mi le. Dinañ waxtaanee aussi lu jëm rek ci mbirum Aïssatou Diop Fall ak banque bi di BNDE. Dinañ ci daal di ñëw ak la nga xam ne loolu la Aïssatou wax ak la ko banque bi daal di tontu. Lépp rek ngeen topp ñu, ñu daal di koy waxtaanee. Ma ànd ci ak Modou Diouf, ma daal di ko jox kàddu gi, mu daal di nuyoon teek ñi ñuy bàyyi xel. Modou, nuyu nañ la bu baax, am mbégte loolu boo ko yóbbu le plateau.
Ndeya, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di partager ak yow mbégte boobu noonu. Di la wax ne namoon nañu la. Di nuyu suñu gars yi nga xam ne dañuy bàyyi xel jeudi bu jot ci waxtu bi. Di la gërëm, di nuyu sëñ Fallou Goumbala bi nga xam ne moom moo ñu téyel Cheikhouna ak Abdou Top. Di ñaanal Abdoulaye Diallo wér.
Amin, amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla teg loxo ba mu mun a jug ci tawat bi. Di nuyu waa Solution yëpp, di gërëm suñu gars yi nga xam ne voilà, ñun ak ñoom ñooy ànd. Di la gërëm, di wax ne sujet yi bari na. Xam nga fan yii moom Sénégal actualité judiciaire bi dafa.
Dafa jëloo.
Waaw, dafa jël le dessus sax ci politique bi.
Tàng jër la def.
Voilà, mais quand même waaw, réew muy joyante il faut mu mel noonu. Te nañ xaar sax mu gën a jax ci kanam. Moo tax am naa mbégte bu baax a baax di bokkaate yow plateau bi, di la bàyyi nga doxal.
Merci beaucoup. Di la jaajëfal bu baax a baax. Comme ni muy demee rek, chaque jeudi bu 21h jotee ngeen am li nga xam ne rek moom mooy bile jotaay, waaye chaque lundi tamit Modou Diouf dina ñëw ci chronique yu am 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 solo. Nii rek lay daal di demee. Dañuy daal di doore nag li nga xam ne mooy waxtaan bi ak avocat wu Macky Sall. Jamono ji ku ne xam ne ni daje nañ fii seen siège bi di APR, waaye nag dafa am lenn loo xam ni ñoom xamle nañ ko lu jëm rek ci mbirum dette cachée beeg yooyu li ba léegi ci mbir moomu lee la ñuy daal di nekk. Te tey looloo war a sax point de presse bi nga xam ne def nañ ko, waaye révélé nañu itamit ni am na ñaari courrier yi nga xam ne bindoon nañ ko Cheikh Diba ak président de la Cour des comptes Mamadou Faye, mais amul benn réponse boo xam ne am na ci, ndax Macky dafa bëggoon ñu jox ko li nga xam ne moom mooy rapport IGF bi. Mu nekk daal mbir yoo xam ne kon ba léegi ci gàttal moom Macky Sall ma ngay wuy di topp la nga xam ne ñi fi nekk ñu ngi koy teg ci ndoddam.
Waaw Ndeya, maa ngi lay gërëm encore ci laaj bi. Xam nga man déjà damay ñaawlu forme bi. Xam nga fii ni ku nekk am nga droit am ay jafe-jafe ak yoon, dem wut avocat, loolu ñëpp am nañ droit. Mais xam nga lan laay ñaawlu?
Lay ñaawlu.
Pourquoi ñu xaar ba avocat tubaab bi ñëw ñuy soog a wax?
Parce que moom moo jege Macky Sall.
Déedéet.
Moom moo am information.
Jege nekkul jege léegi, c'est nekkatul physique. Fii gars yi ñu ngi dem Maroc di seeti Macky Sall. Avocat yi fii ñu ngi dem Maroc di gisante Macky Sall. Pourquoi ñu war a xaar ab tubaab ba mu ñëw, ñu ne tubaab bi ñëw na, voilà, ñu ne dafa war a ñibbi, dafa am agenda bu xaw a xat, ñu ne day def point de presse tey, alors que bi ñuy agité mbir mi yàgg na? Avocat yi nekk fii, pourquoi mënuñu woon taxaw wax? Wala dañ ko matul, wala tubaab bi moom moo xam domaine boobu noonu, ñi xamuñ ko, wala beaucoup d'interrogations en fait. Moo tax may ñaawlu forme. Mënoon naa jàpp ne ñoom mënoon nañ ci nekk.
Ah, tubaab bi ñoo fekk si.
Tubaab bi ñu fekk si leen ci.
Tubaab bi daa indaale ay bagages.
Non, tubaab bi àndaalewul dara. Waaye ndeya, c'est que gis nga ndeya, ñun amatuñ complexe tubaab boobu de. Tubaab bi nga xam ne moo yoroon na la solution à tout en fait, la clé de toutes les portes, ñun amatuñ, gisatuñ tubaab boobu noonu. C'est-à-dire que Macky Sall, boo xoolee pool avocat bu mu yoree, am na ñoo xam ne ay ministre la ñu woon.
Moom même ci biir parti am na ñoo xam ne ay ministre lañu, ay avocat lañu. Xëñ na défense bi foofu lay gën a yombee sax ci ab tubaab boo xam ne da nga ñëw rek bu mu bëgg a basé ci ay fait. Xam nga du problème mu ay, xam nga ndeya souvent bu ñu nangu gars yi dañuy divertir. Du problème ay dugal bind nañ lettre, bind nañ leen lettre, jox leen ñu document. Rapport Cour des comptes bi mu ngi ci internet bi. Mu génn fi bañ naan kenn signé wu ko. Est-ce que soxla dans le rapport bind nañ ci liñ ci war a bind yëpp? Rapport IGF bi ñoom waruñ cee basé wu, ndax dañ ne IGF, ministre des finances ñoo ko yore. Mën nañ sax def yoo xam ne jaaduwul, mais Cour des comptes.
Mais Cour des comptes.
Cour des comptes léegi ñoom APR bi nga xam ne jamono bi Cour des comptes di génne rapport am, ñoom dañoo bindoon lettre FMI, non?
Waaw.
Pour prouver ne.
Pour ñu prouver dette cachée bi.
Amul.
Yooyu ne amul.
Waaye ñoom seen preuve bi daf leen doy lu ñu doy waat leen bu ñu la divertir. Xam nga gars yi dañuy gagner du temps. Dañuy gagner du temps.
Dilatoire la ñuy def kon.
Gis nga tubaab bi ñu andi fii nii. Wallaay dara, les faits sont là et sont têtus. Li wërte woo daal mooy Macky Sall chiffre yi mu joxe baaxul. Ñoom ne bu njëkkoon dañ ne bor bu ñu nëbb amul. Waaye fi mu toll nangu nañ ne bor bi peut-être kenn nëbb ko, waaye dañoo nangu ne ay société parapublique ñoo ko leb, muy ay ñu ne port, ñu naan Senelec, Sogepa, ainsi de suite. Ñu ne ñooñu ñoo ko leb. Kon ñoom nangu nañu ne am na loo xam ne état déclaré wu.
Ñi ngi ñëw.
Waaye léegi dañuy bëgg a nekk nag, waaye dañuy ñëw ndànk-ndànk, dinañ ñëw ba ca cappaandaw ga nag. Voilà, lay dootul am, dañuy nekk nag ci naan ay procédure. Il faut nga xam yoon nu muy doxee. Bu ñu nee ba ca cappaandaw ga, ba ñu xam ne lii maanaam lay mënatul nekk, dañ naan waa procédure, ñi naan la mbir mi dafa c'est politique, ñi naan la nangam ak nangam. C'est yooyu mooy am. Te Sénégal vraiment on a accusé beaucoup de retard ci débat yu mel noonu. Voilà, mais quand même, voilà, c'est normal nañ ñëw ñu organiser seen défense, mais ce qui est sûr et certain.
Mais Macky contre-attaque la def nii.
Non, Macky day riposte, dafa contre-attaque. Lan mooy contre-attaque pour yow?
Ah, parce que dañ ko
Macky attaqué wul dara. Macky se justifie. Non, il faut nga xam Xam nga bu ñu attaqué, booy contre-attaque da ngay accuser.
dañ ko parce que dañ ko après muy def benn contre-attaque Ak avocat ci la ñu nekk pour préparer seen défense.
Waaw, mais dañuy xaar duñu accuser dara. Li ñuy wax mooy jotu bind nañ ñaari lettre, agiruñu. Et que tant que kiiwuñu, jot joxuñ leen lettre yooyu noonu, ñoom ils sont dans l'obligation de dire que dette cachée amul. Loolu la ñuy wax. Dañuy wax dëgg rek ndeyaa, c'est-à-dire que duñ la fi wax dara loo xam ne xamoo ko woon. Duñ la andil débat de chiffres. Duñ la andil débat bu technique. Ils vont rester dans que ne ay opposants ñoo ko bëgg a jàpp, ay opposants ñoo ko bëgg a taqal, ndax dañuy ragal mu ñëwaat 2029, bëgguñ mu dem Nations Unies. Yooyu lañ lay servir en fait. Débat bi chroniqueurs yi di wax nii, yenn politiciens yi gàddu ko, loolu la la avocat yi di servir. Ils vont jamais aller dans le fond, ndax lenn dafa ci am avocat yoo xam ne sax déjà duñ sax maîtriser dossier bi carrément. Loolu aussi moom mooy dëgg, ndax ab mbiru finance la. Mbiru finance ak loo ci am xam-xam, waa Cour des comptes moom kenn ëpp leen ci xam-xam. Te bu nekkoon Cour des comptes dafay joxe textuellement li IGF wax, kon IGF du ne bor bi mu ngi 86, 89 %, ñoom ñu ñëw ñu ne mu ngi 99 %, ba Mazars ñëw ne mi ngi 119 %, ba tey ñaan FMI nee na mi ngi 132 %. Xam nga, c'est-à-dire que ndeyaan un peu plus de sérieux waay. Pour man Macky Sall li mu war a def mooy expliquer Sénégalais yi. Pour man loolu moo ëpp solo en fait que dem jël ay avocat ñu daje ci benn salle bëgg a wax, ñu naan ay noo dañu bëgg a toroxal nit. Yooyu amul solo. Macky Sall il faut mu expliquer Sénégalais yi. Li ñu ko wax c'est très simple: dafa am bor boo xam ne am na, kenn déclaré wu ko. FMI nee na sax ñoom joxuñ leen chiffres yi. Te FMI ndeyaa xam nga FMI li gënoon yomb ci ñoom mooy ñu ne bor bi caché amul. Loolu moo gënoon yomb ci FMI. Ñu ne ah, kon FMI day yàgg dafay nekk di veiller lu mu doon veiller, mi ngi baax. Mais FMI bu demee ba ne taxaw ne bor bi am na, kon FMI moom déjà engagé na responsabilité.
Crédibilité.
Non, bien sûr, c'est un jeu. Moo tax boo gisee Peter Doyle li mu wax mooy l'économiste américain là, maa ngi gis nag ay nit génn naan waaw, condamné woon nañ ko à tel si à tel.
Comment se fait-il que
Xam nga c'est Sénégal.
Non, FMI jamono ji dañ ko bëgg.
Non, c'est que Sénégal moo nekk réew mu doy waar ndeyaa, c'est-à-dire que da ngay dem ba sa yàgg da ngay naan réew mi est-ce que jarati na sax di xeex pour yenn yi?
Ah bon?
Ah mais bien sûr, parce que Dafa am benn degré de malhonnêteté bu fi am boo xam ne, c'est-à-dire que boo ko doon natt ci échelle bi ñuy nattee malhonnêteté, c'est-à-dire doo ko ci gis quoi, qui n'existe. Y a un économiste qui dit, américain, qui dit que Macky Sall, maanaam ak li mu def fii Sénégal, waratul nekk koo xam ne dañ ko war di wane mu nekk modèle à ci bitim réew. Mu ne FMI, seen ñaari directeurs yi ngeen am Afrique, da ngeen leen war a dàq, parce que lii nu naka lay mën a amee ak lépp lu ñu yor ci ay borom xam-xam ak nag contrôle li ñu war a def.
Moo jaaxal ñëpp.
Te mu ne leen bor bi da ngeen ko gelé, bor bi Macky Sall déclaré wul, da ngeen ko war a gelé effectivement. Ndeya.
Parce que ñoom.
Bor boobu noonu, xam nga bor boobu kan moo ko war a fay? Bor boobu xam kan moo ko war a fay? Macky Sall moo ko war a fay.
Moom cundum.
Moom ak ñi ma àndal.
Moom ñoo ñi ma àndal, autant pour Voilà, parce que.
Da ko war a fay. Détournement la. Yow booy leb ngir askan, ñu ne la askan bi boo leen war a leb wutal xaalis, fii nga koy jaaree, nga dem jaar yeneen yoon. Te yow, c'est-à-dire que bu nekkee da nga nëbb montant bi rek, mënoo pour justifier li nga ci def. Xam nga Sogepa, dama koy wax, xam naa ne gars yi waa ji bëgg na Sogepa. Sogepa bi mu contracté près 300 milliards, 194 milliards yi mu dugal ci keesu état, pour lan la? Yow ndeyaa di nga leb sa xaalis. Mu ne yow yaa koy fay, nga jël ko jébbal ko keneen, pour lan? Sogepa société bu nee nañ société bu indépendante la.
Indépendant.
Naka lay lebee xaalis di ko dugal ci keesu nguur? Il faut ñu expliquer loolu. Te loolu ñu ko defee, noonu la ñu ko defee ci mbir yu bare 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 bare. Kon pour man Macky Sall dafa war a taxaw mu wax ak Sénégalais yi. C'est très facile di wax ne non, c'est impossible de cacher une dette. Yow mënoo ko wax, yow nga nekk si nga wax impossibilité bi, moom ay institutions yu mag yu ko firndeel ne li nga wax noonu amul. Ba pare nga bëgg a andi ay tubaab ñu bëgg ñu nekk fi di ñu raconter.
Voilà, est-ce que peut-être li nga wax noonu, est-ce que nekku Macky nekku ci dilatoire, maanaam di wër-wër Voilà, on dirait.
loolu laa lay wax. Ci lañ nekk. Gis nga, soxlawunu naan ay jox leen ñu nangam chiffre, non, soxlawunu ko. Les rapports sont là, les rapports sont là.
Ak pour lëndëmal ñenn.
Voilà, mais bu ñu demee tey ba FMI tey Gamayel tey mu ngi, ñu ne mu ngi Dakar. Ñu ne mu ngi fi ba le 4, presque 2 semaines, 10 jours, pour discuter de quoi? D'un nouveau programme. Mooy que ni FMI fi mu toll nii sax mi ngi ci leneen. Léegi nag c'est à la justice de prendre ses responsabilités. Ndeya loolu moom mooy dëgg aussi. Gis nga aw am réew, bu ñu la ko dénkee, nekkul ne yaa ko moom.
Déedéet.
Nekkul ne yaa gën ña nga jiite. Yàlla moo la jël nguur gi jaarale ko ci nit ñi, nit ñi bëgg la ne la kaay jiite ñu. Loolu warul tax lu la neex nga def ko ba dem tëdd yow si njaboot. Loolu warul tax. Mais suñu réew yi moom dafa mel ni am xaalis moom ku ko am waroo tëdd kaso. Non, bien sûr ndeya, c'est-à-dire que du politique kese li may wax ne c'est vraiment, c'est la société sénégalaise en fait. C'est la société sénégalaise en fait. C'est-à-dire que yow fii boo amee xaalis, mun nga violer doomu jàmbur, dara du la ci fekk.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg baa la.
Am na kuñ fi libéré récemment rek, askan wi ñenn ñi di kaas.
Soo amee xaalis, yow maanaam mën ngaa def dilli bu nekk, dina am nit ñoo xam ne dañ ne yow waroo dudd kaso ndax da ngay dimbalee nit ñi.
doomu ancien
C'est-à-dire que fii am xaalis égal synonyme de voilà immunité surtout en fait, alors que réew du doxee noonu.
C'est vrai de moom.
Ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Voilà, mais dafa am ñoo xam ne dañ bu ñu leen dénkee dañoo war a jubal. Te wax dëgg fa yàlla, nguur Macky Sall, wax dëgg fa yàlla, xam nga ndeyaa tey bu ñu toogee tey nga gis ci presse bi ñu ne la sur 3 ans on paiera 14 800 milliards.
Milliards.
C'est-à-dire que Presque 4900 milliards chaque année.
sur 3 ans, ouais.
Budget Sénégal 7000 milliards la.
Te ñu yoruñu xaalis sax.
4900 milliards yi bu nekkee dafay dem bor, li lay dese daanaka ay 2000 et quelques milliards moo lay dese. 2000 et quelques milliards yi ci ngay fay salaire, ci ngay fonctionner, ci nga war a investir, ci nga war a tabax, ci nga war a def nangam. Loolu la, loolu mooy lan. C'est-à-dire que Macky Sall dafa waroon jël lu ñu waroon dundee sur 50 ans, mu jël ko ci 5 ans. Mais effectivement 45 ans yi topp yëpp, gars yi dañu am benn marge. Te loolu moo ñu dal fi mu toll nii, loolu moo ñu dal fi mu toll nii. Te malheureusement boo jëlee ay projet Macky Sall yëpp agul 10 000 milliards. Macky Sall li mu def yëpp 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 yëpp, TER moo ci gën a mag. Chaque jour ma fàttali ko, BRT ak yeneen ak agul 10 000 milliards. Kon xaalis bi anam.
Am na loo xam ne fonctionnement la, am na loo xam ne ñu ngi ko jël denc ko seen biir kër yi, yóbbu nañ ko génne ko bitim réew. Gars yi xamoo fu xaalis bi jaar. Et puis léegi ñoom ñooy ñëw tey taxaw di wax.
Voilà, j'occupé place publique bi.
Malheureusement.
Mais aussi Modou, ñu nemmeeku tey ci presse bi, ñu xëy que ni avocat maanaam dajaloo bi nga xam bëgg nañu ko dajaloo waxtaan à huis clos, hôtel yi dañ leen ko bañal, ndax hôtel bu ñu fëgg rek nga lànk, ndax lan mooy bëgguñu ñu indi leen problème. Tey dañoo gis ëttu taskatu xibaar ñu ci bëri moom la ñu xëyee dañu ko xamal, ñu wane daal li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi.
Waaw, c'est que loolu la ñu bëgg di wane. Li gënoon neex mooy ñu ne dem nañu Radisson, ñu ne duñu jox.
Waaw, tudduñu tur.
Dem nañu feneen, ñu ne duñu jox. Bu ko defee boobaa ñooñu mën a tontu. Waaye boo nee dem nañ ci hôtel yu bari joxuñu, ban hôtel mooy génn pour démentir la?
Déedéet, benn.
Il faut nga xam gars yi ni ñuy fonctionner. Dañu li ñoom, tout ce qu'ils cherchent mooy que ni ñii ak ñi fi nekkoon ñoo yem. Ils ont fait exprès. Xam nga APR bu am na fu ñu defee seen point de presse fu ngande. Dañoo dem jël benn puqus ca kii ba pour wane ne fii ñu ko war a defee sax c'est pas adéquat. Mooy li ma lay wax, comme li nga wax, dañuy ci dilatoire la ñu nekk, bugguñu mbir mi leer. Man dey fii Guy Marius Sagna bi ñu fi jamonoy France dégage, bu ñu demoon ci hôtel ñu ne duñu leen ko loué, dañuy wax ne dem nañ ci hôtel sàngam. Il nous avait dit tel ba jour bi ils ont dit que mënatu ñoo jël. Lu gën a simple.
Loolu amoon na fi sax.
Xam yow fii, c'est que réew mi dafa neex quoi. Yow fii ñaata nit ñoo fi organiser point de presse? Avocat Farba yi defuñu point de presse barki démb?
Si.
Fu ñu ko defee?
Dew mu woon nag.
Benn hôtel lañ ko defee.
Benn hôtel lañ ko defee.
Est-ce que dañuy waxee ñu ne hôtel ba def nañ leen nangam?
Non, non. Ah oui, dem bo demoon na effectivement, demoon naa kay, Dakar la sax.
Waaw, yow léegi où est la différence? Xanaa Farba du opposant?
Waaw, te boobu def nañ ko.
Dañuy caaxaan.
Wax dëgg. Je me rappelle.
Dañuy caaxaan. Gis nga gars yi, booy jël, bu ñuy jël seen wax en complicité avec une certaine presse, di wax ay wax yu aérien, jarul nga leen di tontu. Te da ngay dem nga focus sur l'essentiel. De toute façon ils ont am nañ permanence boo xam ne c'est à coût de milliards, soxla ñu woon sax pour dem hôtel pour def ko.
Waaw, parce que permanence bi mën naa ne.
Mën na ko def, voilà. Mais dañuy bëgg gàkkal, tilimal. Et puis li ci gën a doy waar mooy point de presse ba Amadou Sall ba fa toog, ndeysaan, Macky Sall da ko tëj. Xam nga la waxoon Macky Sall? Boo bëggee lekk Karim Wade, lekk ko meeting Mbacké. Macky Sall jël kooku moom lu ne ye. Pour man jàppoon naa ne nit ñi nga xam ne ñooy les dernières personnes à défendre Macky Sall, Amadou Sall ci lay bokk. Waaye mais homme politique yi ñu ngi noonu.
Voilà.
Waaw, tey jii mën nga boo gis demee ba gis Barthélémy Dias naan Macky Sall namm nañ ko, te boo ñu ne Macky Sall ku bon la, du ma toog ak moom.
Dama toog ak moom.
Da ngay xool li ci ngay comprendre.
Lii mooy politique bu Sénégal.
C'est que c'est pas bien. C'est pas bien. Askan bi dañ leen di xeeb. Gis nga ndaaya, ñun bi ñu duggee ci ay cadre administration signé yooyu yàggut. Xam nga fii lan lañ doon gëm?
Lan lañ doon?
Fi dañu am ay valeurs yoo xam ne dañ ko gëm, muy ay ngor, ay kersa, ay jom, ay jomb.
ay valeur,
Gis nga tey jii boo toogoon tey ak sa benn kilifa, mu lay conseil, da lay wax as gor nangam. Nit dafa war am lu muy jomb.
As gor daa war a sàmm.
Li nangam li nangam. Bu ñu nee ba si ñuy jël benn waxi Sëñ Abdou Lahad, yàlla na ko Yàlla dooli leer.
Amiin.
Waxam bu siiw mu naan as gor donc balaa ngay xam ne as gor la, nga méngale waxi démb ak jëfi tayam. Kon c'est-à-dire que ñun ci valeurs yooyu lañ ñuy yaree en fait. Léegi nag bu ñu xoolee suñu homme politique yi, ñu manqué loolu lool. Après ñun dañ lay jéppi. C'est-à-dire que ñun dañ lay jéppi, duñu am benn considération ci yow. Gis nga fii des fois da ngay gis fii ñu ne Sénégal, nga gis ñu ne day homme kilifa gu màgg gaañu na, mais Sénégalais yi duñ ko sax yëgal seen yaram, parce que xam nga lu tax? Dañ ko dul respecté. Maanaam dafa nekk ni koo xam ne nawloo wuñu ko. Foofu laa doon waxee keroog ci sama chronique, may wax waxi Moustapha Diakhaté. Ma ne jamono bii mu toll nii, boo demee bay seen 70 ans, dafa war a am image booy woye wane pour ëllëg boo fi jógee nit ñi am lu ñu retenir ci yow.
Ñu retenir.
Ma ne ko dafa war a góorgóorlu ci image am ba bu fiy jógee ëllëg, yàlla na yéex, Sénégalais yi am lu ñu retenir ci moom. Dama lay jox benn exemple. Xam nga Mamadou Badio Camara, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amin.
Bi ñu ko nommé Conseil constitutionnel, Sénégalais yu bari dañoo waxoon Macky Sall daf ko teg pour valider troisième mandat am. Les gens n'ont pas apprécié le fait que ñu génne Ousmane Sonko en se basant ci benn dossier boo xam ne Cour suprême mi ngi koy soog a tranché. Alors que dépôt bi jiitu na. C'est-à-dire que y avait beaucoup de choses yoo xam ne mën nañ leen ko toppee. Mais xam nga au finish nit ñi lan lañ retenir ci moom?
Lan lañ retenir?
Il a empêché à Macky Sall mu pousse élection yi. Te way boobu noonu ba bi mu fiy jógee, bi ko république bi di rendre hommage.
Ci loolu
loolu la ñuy ci loolu la ñuy yem. Moo tax nit ñi booy dund da ngay fexe nga bàyyee leen image boo xam ne les gens pourront s'agripper sur ça Pour yow mën a fàtte yenn yi nga xam ne dañ la ko doon toppee ci ginnaaw.
C'est vrai, c'est vrai.
Mais yow bu nekkee da nga bëgg a nekk mag ne da ngay def politique, yow jiitaloo ngor, jiitaloo dara, c'est-à-dire que yow boo toogee sa doom yi di leen yedd sax la nga leen di wax.
Comme li Fadilou Keita def ci Abdou Aziz Mbaye, yàlla na ko yërëm.
Ñu diaboliser Aziz Mam Fam, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ko aljana firdawsi.
C'est-à-dire que Fadilou, li mu wax, wax dëgg fa Yàlla, man j'ai lu, soo amoon problème, je vais dire que y a problème. Mais daf ko seedeel lu rafet. Ne nit mu ngi nii, biñ ko dénkee day Ñëw di ko leeral, dafa ñëw mu leeral.
Dafa ñëw leer.
Kon mun nañ jàpp ne ku maandu la.
Loolay maandu.
Ñeneen ñi dañoo wax loolu ci moom, dañoo mën a wax lu raw loolu ci Abdou Aziz. Am na ñoo xam ne xamuñ ko sax, ci télé bi lañ ko xam. Man quand même am naa chance su liggéey ak moom. Bi mu ñëwee fii Walfadjri si Lamine boole ko Lamine Samba, sama loxo lañ nekkoon. Ñuy liggéey, mu nekk di ko voilà pas bu ku mën a wàccee boppam.
C'est ça.
Maase ñëpp. Dañu ne ba naan booy dele mooy père Jinne. C'est que andi benn touche ci làmb ji, vraiment nekk nit ku am solo, nit ku màgg, nekk nag intellectuel. Mais tey ñi nga dégg ñuy wax ci dañoo mën a seede loolu ci Abdou Aziz Mame Fam, parce que dañuy politique et que les gens sont en train, c'est-à-dire de mettre tout le temps la politique ci lépp.
Loolu nag la ñu war a baax.
Non, il faut dañu amul argument, parce que ndeyaa xam nga, c'est-à-dire que lu baax la.
Et malheureusement ñun moom 12 mois sur 12.
Dafa soof kat, dafa soof rek quoi, mais lu baax la ndax day wane ne nguur gi nekk fi nii ci ay détails rek leen nit ñi di toppee, alors que li ñu war a def ñu ngi koy def. Loolu mooy sens bi nga xam ne mu ngi koy jël, mais quand même dafa soof ci ngay wax ay nit ñu am xel, tout le temps ngay bëgg a jël politique di ko dugal fu mu nekkul. Amul sens en fait.
Amul sens.
Loolu il faut ñu arrêter ko.
Voilà.
Voilà.
Am na solo Modou, bu baax a baax a baax. Waxtaan bi am na solo, xalaat tamit rafet na loolu, macha Allah. Waaye tamit ñu na dikk ci, gis nañu capitaine Dièye def sortie ca Sen TV. Moom nag wax na ci lu bëri, wax na ci lu yaatu, wax dëgg fa neex Yàlla. Mais li nga xam ne mën nañ ko retenir wala jël ko ci la nga xam ne wax na ko moom daal ba léegi ci mbirub dette cachée bi, ci kàddoom da ngay gis ni nga xam ne noonu lañ koy minimiser, ndax nee na waxi politique kese la, comme ni nga xam ne mbiru homosexualité bi nga xam ne waa Pastef ba ñuy élection 2022 moom lañ jëloon, loolu mbirum politique dong la. Troisième mandat bi ñu jëloon di ko xeexee Macky Sall tam mbirum politique la. Dette cachée bi tamit ñoom jàpp nañ mbirum politique la, alors que Cour des comptes ba mu ko waxee certifié, ki nga xam ne FMI certifié ko. Est-ce que war nañoo jàpp ba léegi ay nit toog di naan mbir mi mbirum politique kese la, ak mbir mi fu mu toll, koppar gu bëri googu noonu nga xam ne mënoon na am fenn xam dafay dem?
Yi nga énuméré, daf ci am yoo xam ne mbiru politique la. Wax dëgg fa Yàlla.
Homosexualité, dette.
Non, homosexualité daf ci am Dafa am, non, xam nga quatre, xam nga, waaw, da ko andiwaat ko benn par benn, may ñëw, parce que ni mu ngi dugalee nii, je veux pas Homosexualité damay dugg.
Quatrième sous-sol. Homosexualité. Troisième mandat.
Nga dem ba quatrième sous-sol.
Quatrième sous-sol.
Xam nga, quatrième sous-sol, c'est un constat. C'est un constat, ndax xam nga nit ñi souvent booy génnee nii kii, maa ngi gis fan yi ñuy jël ay waxi Ousmane Sonko bu 2017, 2016 di ko boole ba mu mel ni wax ñu nekk benn wax la.
Ah, tiire ko.
Gis nga, les mots soo ko jëlee ci contexte yi ñu koy utiliser, dafay perdre sens am yëpp. Quatrième sous-sol, bi ñu ñëwee ba def évaluation,
Waaw, dafa dëgg.
Moom dafa ne ñun dañu jàppoon ne ñu ngi rez-de-chaussée. Ndekete yoo ñun ñu ngi quatrième sous-sol. Ndax xam la mooy quatrième sous-sol?
Lan mooy quatrième sous-sol?
Quatrième sous-sol mooy nga am budget wu 6 000 milliards. Ñu jàppoon ne sa amortissement de la dette dafay nekk ay 2000 et quelques milliards. Nga xam ne di nga mën a des sa peut-être 4000 milliards wala nangam wala 1500 milliards nangam. Alors que yow sa budget, 80 % de ton budget bor la, da nga koy fayee bor. Mooy boobu yi wax yaa ngi wax ma la quatrième sous-sol, mais yow yaa ngi.
Au fond.
Yaa, c'est-à-dire que yow kañ ngay ñëw ba taxaw rez-de-chaussée? C'est-à-dire que c'était terme la bu facile bu mu doon évaluer mbir mi, pour wane ne gars yi nekkati yooyu ñun dañoo foog bu ñëwee dañuy tabax dégg noonu, ñun bu ñëwee dañuy def, dañuy gasaat fondation. Loolu wax loolu la jël. Loolu ana politique bi? Y a pas de politique. Par contre li exclure candidature nangam ak nangam yooyu, c'est des faits politiques. Loolu kenn du ko weddi. Dëgg rek la ñuy wax. Xam tey li ñuy wax fi yëpp, xëy na bu ñu demaatee yow man xam dinañu ko laajaat, ñu waxaat ko. Yooyu ay c'est des faits politiques. Mbiru dette cachée bi, où est la politique? Ndeya Macky Sall soxlawul ñu koy créer ay dossiers pour yàq ko. Sénégalais dañoo xam ne lim leen yoree baaxul ba ñu wàcc ko. Ku C'est que ça n'existe que dans leur tête en fait. Ñi gëm ne Macky Sall bu ñëwoon mën na gagner élection yi, ça n'existe que dans leur tête. Mais malheureusement, il y a des gens qui croient à ça. Xamul tax élection législative yi passé, est-ce que xam nga ne am na ñu gëmoon ne APR day am majorité assemblée?
Ah bon?
C'est que déjà man dama ci bari ay xarit, ay politiciens, déjà waxtaan ak ñoom, damay doxal ba si yàgg dañ may nuru.
Ah, peut-être.
Sama doom biy def, c'est-à-dire que man je me dis que ne mais ñii, man li ma leen rawee dafa bari am.
Non, dañoo jàppoon ne Macky Sall dina
Dañoo, non, dañoo jàppoon ne nit ñi doyal nañ ci ñii. C'est ñoom ils xaar ma la waa raisonnement wu APR tuuti. APR, ils ont pensé que ne Macky Sall bu demoon ak élection présidentielle day gagner. Le fait que bokkul moo tax Diomaye gagné. Y en a qui pensent à ça.
Waaw, au début doon nañ ko wax.
Ma jox la xibaar, est-ce que xam nga Macky Sall dafa commandité ay sondage pour moom ak Diomaye ba pare, Diomaye gagné ko au premier tour. Mu commandité waat yeneen sondage pour Diomaye ak Amadou Ba. Li ma wax ni xibaar yu wér laa lay wax, waxuma ay xibaar yu fort ci mbedd bii de. Xëy na sax gisoo ku ko bind. Mu commandité waat sondage pour moom ak Amadou Ba, Diomaye gagné waat Amadou Ba au premier tour. Xam nga lan moo ko dese woon?
Lan moo ko dese woon?
Pousse élection yi, dugal Karim Wade pour éclater le jeu.
Affaire yi.
Stratégie wu la mujjoon teg. Moo tax gis nga loolu, peut-être bu ko Ousmane Sonko nangu woon, xëy na après mbir bi mun na juraat yoo xam ne sax doo comprendre. Heureusement ñoom ñu bañ ko. Parce que Macky Sall xamoon na ne en face, il a dit à déjà wax na leen ko ne Amadou, parce que moom dafa jàpp, Macky dafa jàpp ne Diomaye waru woon bokk ci élection yi. Bi ñu xamee loolu yëpp, dafa jàpp ne Diomaye waru woon bokk ci élection yi. Léegi moom li mu meree Amadou Ba.
Mooy lan?
Ci xibaar yu wér mooy Amadou Ba moo écarté Karim Wade.
Baadu ci coow loolu.
Waaw, Amadou Ba moo écarté Karim Wade, daal di valider pour Diomaye, ndax Amadou Ba dafa jàppoon ne moom Diomaye moom daanaka maanaam arbitre sifflé rek lay xaar, mu ngi ca kawam. Alors que boobu Macky Sall xam na ne bu demee ak Diomaye, Macky Sall a dit aux gens ne Amadou day fontu, Diomaye va le battre. Xam na, wax na ko ay nit. Léegi yow moom bu desee xibaar yooyu yëpp, après finalement lan la mënoon def? Mooy ne na génne ñi ci kaso bi pour mbir mi rafet, pour moom mun a aar boppam. Mais quand même dafa am ñoo xam ne après dañoo gëm ne Waaw, dañoo gëm ne Macky Sall bokkoon day gagné.
ba pare écarté wu moom.
Léegi comme Macky bokkul, ñi gagné nañu, ñu dawal un an, ñu ne élection législative, ñoom dañoo jàpp ne Macky Sall bu jiitee liste bi, ñoom dinañ am majorité assemblée et que il faut rendre le pays ingouvernable. Bu defee ñii seen mandat moom du fi yàgg. Ndax boobaa Diomaye dootul mën a tas assemblée bi. Ndax tas na ko benn yoon. Boobaa day obligé def cohabitation. Boobaa assemblée mën na ko imposer gouvernement d'union, maanaam waa APR ñëwaat dugg ci nguur gi, ñu gouverner ensemble. Ñoom loolu lañ jàppoon. Bi ñu demee nag élection ñëw, xam nga tey boobu la doon gën a neex. Nguur gi accéléré woon pour dindi Macky Sall ci élection yi. Mais non, dañ ko bàyyi, nañ ko sax bu la neexee ñëwal campagne, mais ñemewul ñëw ndax xam na après li ci xew.
Xam na après
Bu ñu gagné woon, bu ñu amoon majorité, ci ngoon gi la Macky Sall jël avion ñëw Sénégal, ndax il sera le président de l'Assemblée nationale.
Te dafay am immunité.
Exactement. Mais comme gagné wuñu, kon xam kon waxatuñu waxi politique, ñëpp xam nañ Macky Sall li moom. Macky Sall moom, Amadou Ba ñëw am fu mu ko jàppale, Barthélémy Dias ak ñeneen parti politique yi ànd ak ñoom ñëpp, ñaata député la ñu am? Mënuñ sax am groupe parlementaire. Dañoo non xam bu reetaan, c'est que d'ailleurs bu reetaan, mënuñoo sax am groupe parlementaire. Dañoo dem wuti député ku leen compléter pour ñu am groupe parlementaire. Ku ko bu kooku bañoon, kon assemblée benn groupe parlementaire moo fay am, muy Pastef.
Muy Pastef.
Wala ana lu ko loo koy xeexeeti politique? Dañu wax dëgg rek, c'est-à-dire que Macky Sall soxlawul état bi def politique bi moom, sénégalais yi ñoo ko ba ba pare. Léegi nag moom naïf kile yaakaar na toog na Maroc ay nit ko non président namm nañ la, comme ka xam gars yi dañuy jaay nit. Non président namm nañ la, réew mi ñu ngi réclamé. Gis nga réew mi ma leen koy wax fi, li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Tey jii la sénégalais yi gën a ànd ak Sonko ak Diomaye. Wallahi azim, tey lañ gën a ànd ak ñoom. Léegi la ay nit ñu nekk ci télé bi di ko wax te plus mieux. Sonko muy Diomaye, dafa am sénégalais yoo xam ne dafa am benn image bu ñu amoon ci ñoom ba xaw leen a ragal. Ay salafiste lañu, bu ñu ñëwee diine la ñuy imposer nangam ak nangam. Ces sénégalais là, ñooñu gis nañ ni ñii loolu du ci sénégalais yooyu ñu ngi ñëw adhéré. Pourquoi ñoom ñu jàpp ne effet beneen effet bi moo am rek, ay nit génn naa la man ci projet bi laa bokkoon na, nit ku génn ci projet bi laa bokkoon du gis ku ko seedal ne kii ci projet bi la bokkoon.
Mais suñu déggee capitaine Dièye muy xamle que ni Sonko su génnul ci maanaam daal Sonko su fi jógewul ci guute gi la Sénégal di.
Waaye léegi pourquoi Sonko war fi jóge?
Pourquoi? Voilà.
Man vraiment j'ai du mal à écouter Capitaine Dièye, c'était quelqu'un que j'admirais en fait.
Pourquoi à tout prix ñu bëgg Ousmane Sonko?
Que j'ai respecté. Tey su ma tijjee sama téléphone, mën naa doon photo boo xam ne man ak moom ñoo ci ànd.
Au passé nga conjugué de.
Waaw, non, bien sûr, moo tax man la je l'admirais. Parce que je pensais que c'était un jeune ambitieux, voilà, koo xam ne voilà, am na yu muy war a dénoncer. Il a mis son avenir en jeu pour intérêt Sénégal. Man noonu laa ko doon gisee quoi. Mais ndekete yoo, c'est-à-dire que c'est un gars qui a besoin d'un psychologue wala d'un psychiatre. Xam nga fan laa amee confirmation? Dama gis mu def émission ak Maïmouna, maa ngi koy nuyu. Wax ci affaire yu garaaw, ay infiltration, ay kii, ba Maïmouna yuuxu foofu noonu. J'ai appelé un grand boo xam ne voilà, il est dans l'armée. Mu ne ma waxul dëgg. Mu ne ma waxul dëgg. Mu ne ma booy bi sax la ma booy bi nangam. Après ma commencé na di gis, di commencé di poser le doute ci ay waxam quoi. Après ma gis ay incohérences, xaw ma fu mu dem, xaw ma qu'est-ce qu'on lui a mis dans la tête ba mu bëgg a dugal spiritualité, ba finalement bu defee ay émission day andi ay tableau di démontrer ay Yàlla dëgg, xaw ma degré bi, maanaam maqaamam bi.
Est-ce que du xam-xam bi mu am?
Non, c'est pas, non, il est devenu, c'est un taré maintenant. C'est-à-dire que, mais écoutez, yow, je sais pas comment il a fait pour rater le train de l'histoire. Te daf loolu dafa dal ay nit. Juge Hamidou Dème dafa quitté magistrature, mu ne dafa démissionné ci magistrature bu démissionné.
Qui a démissionné.
Mais les gens ont gars yi ah, xam nga Sénégal amuñ culture boobu noonu.
Waaw, ñoom
Un magistrat ko xam ne bu nekkee tu as un bon salaire, tu es autorité nga. Voilà, gars, pratiquement sax gars yi dañ lay def comme Yàlla quoi. Soo mënee génn nga ne da nga gis juste bu démissionné nga génn, gars yi dañ lay am fu ñu lay teg. Après, comment il a fait pour se retrouver au bas fond? C'est-à-dire que man loolu mooy sama problème, muy moom benn. Beneen bi, Thierno Alassane Sall, un gars boo xam ne dafa génn APR moment bi nga xam ne nguur gi mi ngi gën a neex ci moom. Mu jaay ñu ne daf ko dañ ko bëggoon defloo, mu bañ. Ñu ne ñu dafa dem ARTP, ñu proposé ko salaire, mu ne dafa bari, mu wàññi.
Mu wàññi.
C'est-à-dire que les gens voyaient en TAS une personne sérieuse, xam nga, rigoureux.
Avec des principes.
Avec des principes. Histoire di dem ba TAS retrouver waat au fond. C'est-à-dire que c'est quoi le problème? Keneen ki mooy capitaine Dièye bii nga gis ne waratuñ ko woowee capitaine Dièye sax quoi, ndax capitaine titre la boo xam ne dans l'armée dañ ko war a di honorer. Mais ces propos là yi muy andi ci penc bi nii la, kenn waratu ko wooy noonu, dañ ko war a wooyee par son nom, xam ne mérité wul, parce que tey bu ko neexee mu def politique, nag quitter l'armée pour faire de la politique, mais il faut ñu xam lan nga bëgg a def en fait. Sénégalais, pour ñu topp la, il faut ñu xam lan nga bëgg a def. Mais c'est des gens yoo xam ne dañuy tergiverser. Tey tantôt ñu jaar nii, gannaaw suba ñu joxoñ la fële. Le gars là, nga foog yow bu nekkoon normal la, dina quitter armée, mettre en hypothèque son avenir, dem daan de Idriss Seck? Dañuy wax dëgg rek, ndeyaa nga foog man dinaa ñëw ma ne dama bëgg lu jub, bëgg lu jubal, mais damay xool profil boo xam ne dina mën a supporter le Sénégal. Ma xool espace politique, dem ànd ak Barthélémy Dias. Man bu ma ko defee, di nga ne kii est-ce que bëgg na Sénégal? C'est-à-dire des gens yoo xam ne qui ont déjà géré, ñu tëj leen ci ay scandale, ñoo xam ne ci magu yi la ñuy def, dugg fii tey, suba nga génn dugg fële, tu des compromissions, des deals, ci ngay xam ne ñii, c'est-à-dire que c'est quoi leur problème? Sénégal dafa bari ay maillons yu mel noonu léegi. Et que nit ñi léegi identifié nañ leen, ndax bu ñu demee élection kenn du leen topp. Et que c'était des gens yoo xam ne am na discours ak kii bu ñu doon am, posture bu ñu doon am. Sénégal lañ leen topp, ndax Sénégalais kaa ma xamal leen de, lu baax rek la ñu bëgg. Ils peuvent se tromper nag, mais même bu ñuy juum, dañuy juum parce que lu baax la ñu bëgg. Sénégalais ñu diin lañ. Mais dafa ci am nit ñoo xam ne nag vraiment ay espèces la ñu yoo xam ne vraiment doo xam ban planète la ñuy jógee. Ils nous ont infiltrés, bëgg ñu dugalal valeur yoo xam ne ñun màggeewuñu ko, et que ces gens là il faut les dénoncer, démasquer leen, Sénégalais yi xam ne ñii la. Loolu kese la, amul leneen. Voilà.
Mais moom ci li nga xam ne wax na ko que ñii mënuñu, xamuñu, ainsi de suite, reddition des comptes, lii du reddition des comptes, mais ciblage dañuy def, dañuy cibler ay nit, parce que dem na ba cité sax le cas de Mansour Faye, lan moo ko génne prison, nee na moom xamu
Ah non, waroon na ko xam.
Parce que mbir mi dafa.
Ah mais non, c'est-à-dire que xam nga boo ne dañuy cibler, alors que ñi ñuy cibler, y a quelqu'un qui est sorti, war nga xam lan moo tax mu génn.
Nee na moom ma léegi xamu ko.
Non, xam nga ñoom dañu ne Je donne un truc très simple.
mu génn nii.
Ñoom dañu ne, déglu naa ko mu ne li tax gars yi di leen jàpp, c'est des maires puissants. Mansour, ñaari élection yi di am ndax dañ koy gagné, te boo xam nga la Ministre. Élection législative Yewwi Askan Wi. Ku nekkoon maire Ndar du Mansour Faye?
Mansour.
Ku nekkoon ministre ci Macky Sall, infrastructure nangam, du Mansour Faye? Il a été battu. Élection présidentielle, ku nekkoon maire Ndar, nekkuloon ministre su Macky Sall? Il a été battu. Ana doole politique bi? Sooy dem di nangu ba tëj kenn, day fekk ngay perdre commune ba, nga bëgg a nangu commune bi ci moom, nga jaay ko doole, parce que ñoom pratique yooyu la ñu xam. Régime yi fi doon jaar, pratique yooyu la ñu xam, le bâton et la carotte. Tu manges wala yat bi daal, ñoom loolu la ñu xam. Beneen bi, Farba Ngom qui est maire des Agnam, super puissant, reconnaître naa ko. Dem naa fa ay yoon, am na fa, voilà, amul problème. Mais électoralement, Agnam, qu'est-ce que la commune pèse ci fichier électoral national bi? Ànd ak Farba, est-ce que jox na la élection présidentielle? Diomaye bi muy gagné, Farba àndoon ak Amadou Ba?
Si.
Ku gagné?
Diomaye.
Yewwi Askan bi muy jël andi seen kii bi, élection yi passé dafa sori Yewwi Askan bi, Pastef, élection législative yi passé.
Législative.
Farba ku mu àndaloon demaloon ak liste ñoom Amadou Ba.
Effectivement.
Ku am majorité du Pastef. Léegi ana ciblage bi? Dañ wax dëgg rek de, ana ciblage bi?
Après nga dem fee maire Louga.
Eh, Moustapha Il a été battu.
Diallo.
Moustapha Diop, élection Yewwi Askan bi la rawee gars yi par benn différence moins de 100 voix, je pense. Élection présidentielle yi, gars yi dañ ko balayé. Ana puissance bi? C'est-à-dire que APR bu nekkoon da ngay xool ñooy ciblé pour politique, bul dem APR, da ngay dem ci ñi nga xam ne dañuy war a ñëw, ndax APR, c'est-à-dire que c'est ay nit ñu faatu lañu ba ñu laxas leen, ba julle leen, ba di leen yóbbu pour suul leen. Ñooñu soxlaatoo leen. C'est des gens yoo xam ne Sénégal dañ leen fay jëlee yóbbu, looy wuti pour di leen détruire politiquement. Les Sénégalais ak li ñu retenir gum ci histoire politique, du ñu retourner ci parti boo xam ne dañ la dénkoon ba pare. Tout le temps dañuy tourner vers des horizons yu bees. Mooy que ne voilà, li tax Pastef ñëw, parce que Pastef dafa ñëw incarné loo xam ne amul benn parti politique bu koy incarné. Ñu jox leen nguur gi en 10 ans, alors que jamono boobu noonu, élection 2019 bi Idrissa Seck ñëwee deuxième, avec beaucoup d'interrogations, Idrissa dafa bàyyi lépp dem dugg ci Macky Sall. Xëy na Idrissa bu toogoon ci opposition bi sax xeex, xëy na nangam, mais fii ñi ñu xam mooy Ablaye Wade day ñëw, heure bu ko neexee dugg ci nguur Ablaye Abdou Diouf, boo élection di ñëw mu génnaat dem taxaw opposé wu. Loolu moo fi am. Macky Sall bi nga xam ne ci faaru Ablaye Wade la génnee, il a fait 9 ans de compagnonnage avec Wade, ci la faaru Wade la génnee, on lui a confié. Moom bi mu ñëwee, daanaka dafa bëggoon li koy donn génne ci moom.
Waaw, deuxième.
Loolu la bëggoon, amul. Les Sénégalais, parce que boobu Sénégalais yi démasqué nañ leen ba tourner vers d'autres horizons. Gis nga tey les Sénégalais bu ñu demoon tey ba ne dañuy maanaam gëmatuñu Ousmane Sonko, politique bi mu àndee wala Diomaye, ils vont pas se retourner pour dire que nañu dem dénk ci waa APR. Ils vont regarder dans l'opposition ku crédible. Loolu moo andi nag agitation bi am dans l'opposition. Thierno bu ko doon, Pape Djibril bu ko doon, Barthélémy bu ko doon, ku nekk bu ko doon, alors que ñoom ay libre la ñu, matuñu kilo. Loolu mooy mbir mi, loolu mooy wax bi. Léegi nag ku yaakaar ne ay ciblage la, diw la wala diw, mais attendez, mun nga wax, tu es libre de faire commentaire boo bëgg. Mais quand même ku wax ne ciblage la, tu dois être en mesure de dire que Mansour Faye li ma ko génnee prison.
Mais Modou, parce que sortie yi nga xam ni dañ koy nemmeeku ci ñi faree de l'opposition, parce que nga gis koo xam ne gëj nga koo gis, gëj nga koo dégg, gëj naa dem ci plateau yi, mais jamono ji agitation yi dafa bëri lool. Je ne sais pas nag lan moo ko waral.
Mooy li ma la wax léegi rek, c'est-à-dire que Ndeya, histoire politique dafa am yu bari moo ne xam man j'aime, damay bëgg na tout le temps di dem ci histoire, ndax li nga fekkee di ci wax moo ëpp solo foofu ko yoo xam ne ay da ngay maanaam da ngay def météo quoi, comme ni ko gars yi di waxee.
Di prédire.
Voilà, histoire politique dafa am nu mu bindoo, c'est-à-dire que nguur dafa am nu mu waroon di taxawee pour di gérer espace médiatique bi. Nguur gi defuñu ko. Espace médiatique bi, xam nu ñu ko doon gérer.
Ñu doon ko gérer.
Su amee organe boo xam ne daf la sonal, da ngay fexe mu ñëw dugg ci rang yi. Ni muy duggee ci rang yi mooy da nga koy jox publicité, di ko neexal, di ko truc pour kooku mën a ñëw dugg ci rang yi.
Dugg ci.
Dafa am ay mercenaires politiques yoo xam ne dañuy woone ne dañuy wax ne seen boobu ay borom xam-xam lañu. Yow léegi, yow boo nekkee da nga yor nguur yi fi nekkoon, doo leen bëgg am en face, ndax dañoo mën di manipuler opinion bi. Ñooñu mooy ay Yérim Seck, ay Madiambal Diagne ak yeneen nit ñoo xam ne mën nañ leen citer.
Léegi ñooñu da ngay fexe ñu nekk yow tamit à tes côtés. Léegi bu amee da nga am presse bi, am ces porteurs d'opinion là. Bu ko defee yow mën ngay def say mbir muy nëbbu, ndax ñi ko war a wax duñ ko wax. Loolu nag bi Pastef ñëwee comprendre ko, xam ne mënul compter ci presse bi pour ñëw au pouvoir, mënul compter sur ces gens là pour ñëw au pouvoir. Pastef a développé les réseaux sociaux. Malgré réseaux sociaux yi, Pastef daanaka da ko multiplier rek. Macky Sall moo ko jëkk a commencé. Est-ce que xam nga Macky Sall nan la doon def? Bi mu jógee PDS, jël fii immeuble fii nii ci deux voies yi, def ay ordinateur, recruter ay jeunes. Boobu ay wat kii WhatsApp yi amul. Ku bind article bu défavorable ci Macky Sall wala ci nguur gi, ñu dugg saaga sa ndey ba nga tooy xep.
Ah bon?
Waaw, fii la ñu fekk loolu. Li ma wax ni 2009 la. Ñi nekk ci presse bi xam nañ ko. Fii la bureau yi nekkoon fii. Booy dem fii camp pénal, da ngay ñëw, ay jeunes la ñu recruter, ñooy toog ci ordinateur yi. Bu ñu tijjee dugg ci Seneweb, xool article yi, il commente. Li dañu demoon ba mobile maîtriser système informatique boobu noonu, di saaga nit ñi ndey, di saaga kilifa diine ndey, di saaga ñëpp ndey. Képp koo xam ne da nga ànd ak régime Ablaye Wade wala yow nga war a wax dara Macky Sall, ñoom ñooy ñëw. Macky Sall commencé. Moo tax Macky Sall bi mu ñëwee en 2011 ci émission Pape Alé Niang, mu ne la magie du clic fera face à la du fric Et du frac, voilà.
magie et du frac.
Parce que moom développé woon na, mais parce que bi mu ñëwee, arme boobu la utiliser, parce que Macky Sall téye na presse bi. Macky Sall li ko wër ci journaliste musul wër président de la République. Macky est venu avec presse am, jël grand yëpp bombardé, gars yi dugg. Yaa ngi dégg? Ñi mu ci mën a téye mu téye leen. Yeneen presse yi nga xam ne dañoo récidive nag, mu leen di muy raag ak ñoom comme pas possible. Yaa ngi dégg?
Walf.
Noonu la téye nguur gi. Bi Sonko ñëwee nag, xam ne loolu mënul kii, mu développé réseaux sociaux yi. Loolu moo andi système gars yi, ay chroniqueurs, ainsi de suite. Débat bi tuxu dem ci ñoom Cheikh Bara Ndiaye, dem ci ñoom Sa Ndiogou, dem ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yaa ngi comprendre benn ma la? Léegi nag bu ñu agsee ci phase boobu noonu, ñoom presse dañuy perte valeur. Les nit ñi doon wooyee borom xam-xam, ñoom Yérim Seck ak ñoom, dañuy perte valeur. Dafa am beneen si beneen kii, beneen genre nit, beneen genre format buy émerger wu. Loolu nag moo ñëw tey. Moo tax finalement mooy rejoindre li nga wax ni léegi. Et que voilà, ngay léegi ku nekk dem di agi. Léegi nag comme nguur gi fi mu toll nii ñëw na ko, moom xam na système bi ko andi ci nguur gi, nangootul jël xaalis di joxe. Bu ko defee ñi nga xam ne dañuy dem pour saaga, pour mettre la pression, mun nga kon di ko ba suba kenn du am répondant. Journalistes yi nga xam ne dañuy bëgg def dem pour nangam, mun duñu am répondant. Finalement ñooñu ngay gis ñu occuper espace bi di xeex, mel ni li ñuy wax day nuru dëgg, alors que bu neexoon nguur ki tey, bu doxalee woon comme ni yeneen nguur yi doon fa doxee, jël presse bi di leen injecté xaalis, comme racole yi may mun a waxoon ne dañ ko branché de pale, gars yi di naan, nga jël ces gens là, ku ci génn kaas tey suba nga wut fa ko casé, di leen gérer ci suuf. Léegi réew mi nekk noppi ne tekk, doo fi mel ni kenn nekkatu fi, kenn yeewatu fi. Voilà, parce que nit koo xam ne mën nga xëy Lu yàgg, lu fi yàgg la, mais c'était juste des moyens de pression.
Pratique yi daan am moo amatul.
Daa ñun ci presse bi lañ nekk, yàgg nañ ci lool. Buñ ci dugg ay xale yu ndaw lañu, c'est-à-dire que liñ ci xam ci boppam, ñi gars yi fii sax xamuñu ko.
C'est vrai.
Xam nga, c'est-à-dire que moi, Yàlla, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Moi, j'ai cheminé avec de grands journalistes, avec de grands hommes. Su ma nee la Sidy Lamine Niass rek, ça voilà, mën naa ko tudd moom kese rek. Nga xool li jaar ci ron Sidy Lamine ñëpp, daanaka ñoo nekk ndoo woon.
C'est vrai.
Kon fii liñ fi xam dafa bari.
Dëgg la.
Waaw.
Voilà, li fi am ak li fi jot a xew bari na.
Dafa bari.
Lool sax. Mais aussi Modou, la nga xam ne moom moo am ci diggante Aïssatou Diop Fall ak banque bi leen di BNDE. Voilà, parce que après la boo xam ne 100 millions la bi mu defoon ci société Prod ADF. Ginnaaw loolu la nag muy fay di fay di fay ba 40 millions des. Jamono tënku ko, comme ni ñuy wax rek, jamono tënku ko. Mu de waxtaan ak banque bi, xamal ne leen kat jamono daf maa tënk, wax leen na nga xam ne la ko mën a fay. Banque bi d'accord ak moom. Jékki-jékki banque bi ne loolu mënatu ko. Loolu nag jaaxal ko lool. Mu woote nag ab conférence de presse, xam ne daal que ni banque bi moom mooy bras armé de l'État, état moo ne ci ginnaawam, régime bi moo ne ci ginnaawam, moom ñoo koy def loolu yëpp. Lu ñu bëgg daal mooy noppiloo ko. Mu nekk ay accusations yi nga xam ni moom Aïssatou Diop Fall def na ko ginnaaw prêt bi nga xam def na ko. Modou, prêt bancaire def nga ko, jox nañ la koppar, war ngaa fay. Est-ce que jaroon na ngay tudd régime bi nga xam ne moo fi nekk, rawatina Ousmane Sonko? On dirait que lu am rek moom la ñuy tudd.
Waaw, man de dama ci am ay zone d'ombre yu bari.
Balaa ñoo ñëw ci démentir bi.
Waaw, dama ci am ay zone d'ombre yu bari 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 bari. Je me suis posé beaucoup de questions en fait.
Par rapport à ça, li ma njëkk a wax mooy lan moo andi mbir mi ci penc mi, maanaam débat bi. Lan moo andi xaalis bi ci penc mi? Ndax moom ak li muy wax yépp, mosuñoo wax ne dañ ko lebal xaalis BNDE.
Non, non.
Kon lan moo fa andi mbir mi ci penc bi? Muy benn. Beneen bi, est-ce que moom mënoon na, amoon na, maanaam est-ce qu'elle était habilitée à bénéficier ci prêt bu toll noonu? Ñun ñii de, buñ ko bëggoon, mënuñ ko am.
100 millions.
Voilà. Ndax nekkul prêt courant. Prêt courant mooy prêt boo xam ne da nga domicilier sa salaire ca banque ba. Mu nga soxla prêt, mu nattal la ko ak sa salaire fi mu toll. Mu jox la montant bu toll noonu. C'est-à-dire que prêt yu mel nii déjà FONGIP moo ko parrainé. Bu ko FONGIP parrainé mooy que dafa yor projet bien ficelé boo xam ne souffre ne souffre que benn contestation. Parce que xam nañ procédure yi nu mu war a demee.
Société fraude.
Est-ce que respecté nañ méthode yooyu yëpp? Muy benn, muy deuxième bi. Troisième bi mooy liñ ko jox ci xaalis, est-ce que investir na ko fu mu ko war a investir?
Ah, xanaa du ah.
Xam nga ne mbir boo ko andee ci penc mi, yaa tijji xelu ñëpp, ku nekk am na droit xalaat ci nu mu ci bëgg xalaatee. Yaa dégg bàyyi ma la, ndax moom moo ko wax ñu xam, bu ko waxul woon duñ ci xam dara.
Parce que ñun Xamuñu ko woon.
Ndax man li ma xam ci média, moom fi mu nekk gënul fii solution.
Déedéet.
Yaa dégg, ñu ko espace bu ëpp ko matériel. Te pourtant ñun day investir uñ sax peut-être un dixième de moom li mu investir. Xaalis bi fan la ko def? Loolu nag moom banque bi la. Bu ci dugg ay interrogation rek lay joxe. Beneen bi, ñi mu ko jiiñ.
Looloo jaaxal ñëpp.
Waa déet, bu leen ko jiiñee amul problème, ne leen ko jiiñ, waaye il faudra kon mu accepter ne Macky Sall moo ko joxoon. Waaw, bu fekkee ne banque bi da ngeen am problème ci nguuru Jomaay, mu ne Jomaay la wala Sonko. Banque bi mu la koy jox, waxal Macky Sall moo ko wax mu jox la ko, ndax loolu sax moo gën a plausible, ndax FONGIP bi ko porté, Thérèse Faye moo fa nekkoon, Macky Sall moo ko fal.
Thérèse Faye moo fi nekkoon.
C'est-à-dire que nit ñi dañoo war di suturaal seen bopp, Yàlla ñoo di leen suturaal. Mook banque bi la, mi ngi doon fay, kenn yëgul, moom na dem di continuer di fay. Man na dama dégg ci ay wax mu ne moom, voilà, presse bi da ci nekk nii rek, voilà, parce que da ko bëgg. Ci BTP la investir. Voilà, bu nekkee ci BTP la investir, na dem mu doxal business am, mu ñëw mu fay prêt bi. C'est aussi simple que ça, jarul coow. Léegi nag Ousmane Sonko moom Waaw, mais parce que voilà, c'est-à-dire que Sonko a bon dos, ku nekk mën nga jël lu la neex yenn ko parce que xam nga ne dara du la ci fekk.
À chaque fois Sonko, voilà.
Mais ñëpp xam nañ ne yow, man mii, prêt ba ma contracté woon ba may nekk Walfadjri, maa ngi koy fay ba léegi SGBS. Waxatuma banque bi sax, dañ maa yóbbu contentieux, benn cabinet lañ privé lañ ma booleel, dama koy fay chaque weer. Ñu ngi may dégg xëj na. C'est-à-dire que atte bor.
Fay.
Fay. Mën ngaa dem nag nga ne da ngay négocier, mais loolu aussi c'est pas forcé banque bi lay neex rek.
Waaw, parce que nee na
Ndax man dañ ma wooyee négocier, montant boo ma proposé, dañ ma ne déedéet déedéet, monsieur Diouf, non non non, lii ngay fay. Damaa dem di fay li ñuy wax, maa ngi ciy góorgóorlu. Su ma toogee weerate ko ñu woo ma. Est-ce que yaa di bàyyi ma kon fii ñëpp léegi man su ma toogee fii tey point de presse, ma ñëw, waaw, parce que man waaw li may wax neexul nguur gi, dañ maa jël nangam, mais non, parce que xaalis bi, jour bi ñu la koy jox, nga def ko sa saak dugg sa kër.
Neexoon de.
Dafa neexoon lool. Ñun nag boo dee bu mu doo ko fay, kooku yow banque bi la. Ñun Sénégalais suñu yoon new ci, da gisu ci dërëm.
Voilà.
Voilà.
Ginnaaw loolu la nag, BNDF ñoom nag, BNDE autant pour moi, génn nañ ab communiqué di weddi la nga xam ne Aïssatou Diop Fall wax na, waxal na leen ko, tax nee na ñoom kat nekkuñu bras armé wu état. En plus tamit ñoom traitement bi ñuy def ci Aïssatou Diop Fall moom la ñuy def ci yeneen clients yi. Kon amul lenn loo xam ne mën nañ koo askanale fenn ak yooyu la. Ñoom nag dégagé nañ seen responsabilité ci daal tuuma yi nga xam ne Aïssatou teg na ko seen ndodd.
Waa communiqué bi, c'est ils ont répondu avec beaucoup de diplomatie.
Effectivement.
Ndax bu ñu duggoon di expliquer problème bi rek, damay naan passé nañu à côté, fekk si nañ ko dans son jeu. Ils ont pris de la hauteur, ils ont répondu avec beaucoup de diplomatie. Dañoo juste rappeler les principes bancaires kese. Wax dëgg fa ndeyaa, quand tu t'engages avec une banque, mbir yi ma nga fa de. Gis nga gars yi des fois seen clause yooyu noonu dañ ciy dugal ba boo faatoo sax sa mbokk yi dañuy fay affaire bi. C'est-à-dire que les banques, banque du nit, banque, voilà, banque amul banque gorewul.
Amul xarit.
Amul xarit, amul intérêt kese ci lay dox.
Ça c'est vrai.
Ils ont répondu nag avec beaucoup, voilà, de diplomatie et que les gens ont compris. Ñi mel ni man ak ñi mel ni ñëpp comprendre nañu.
Na dem mu fay. Xam ne ñeneen ñi ñu ngi fay. Fii les entreprises là ñëpp am ay prêt. Des fois gars yi yëngal la, nga am loo dugal, doo dàqewaat fii. Ça se passe comme ça et ça a été toujours comme ça. Na dem mu fay.
Mais accusation yi bu continuer nii, est-ce que du am yeneen yu ko ci toftal?
Boobaa mook yoon la. Bu demee ba dugg ci, non, man je pense que ne moom elle est assez intelligente. Mun nay wax di yuuxu, day jox ton wax ji, mais li muy wax am ci biir dara du ci nekk. Mun na yuuxu nag quoi, mais li muy wax ci biir wax ji dara du ci nekk. Mais au finish mooy bor bu mu yoreel banque bi la, te wala ala kulli haal dina ko fay.
Yaakaar naa.
Par A la, par B la, par C la, elle va payer. Léegi nag yuuxu fi ne Sonko la taxul di nga ko fay. Yuuxu ne deux mais doxut taxul di nga ko fay. Yuuxu ne amatuma dara, faqir laa, taxul di nga ko fay. Ndax yow mi wax naan tey faqir nga, y a quelques mois tu nous dis que yow tu es hyper riche. Ñu nag loolu la ñuy ci foofu la ñuy taxaw, amuñ ci suñu ngañi new ci daal laa waroon wax sa rek noppi. Suñu yoon new ci moomu banque bi la. Dana jour bi muy récupérer xaalis bi dafa neexoon lool, te banque bi xaalisu nit ñi lay jël di ko jox. Kon na dem mu fay ko. Fay na ba àgg moment boo xam ne nee na mënatul fay loolu noonu, nga dem na négocier, banque bi bañ na comme moom elle est dans le BTP et partout, un peu partout, na dem di lijjanti di fay.
La lijjanti.
Wala bu def loolu, nay def comme Diomaye, na dem lebaat fay. Comme bor bi dafa jéggi dayo, état Sénégal yi nii pour nga taxaw mu ne bor bi ma koy ko leb du ma fay. Ñëpp jiñ ko Macky Sall te waaye teewul ñu ngi koy fay.
Teewul ñu ngi koy
Waa léegi am na ay système, na dem contrat, na dem jël lu mu am ci ay biens.
Ndax det
mu contracté waat, xoolal, non, day na def rachat.
Ak surtout dette cachée bi.
Voilà, na def rachat, day na dem jël li mu am ci bien yëpp, bu ko évaluer comme voilà, xam naa ne mun na yor xaalis. Bu ko évaluer mu mën a jaay mu dem fay, bu mënul jaay mu dem fay, mu dem wut benn banque bu ko koy fayal, mu renégocier foofu les montants, banque boobu di fay banque bële, moom coût yi muy war fay fii wàññeeku. Bu ko defee banque bi mun a prêt bi mu échange bi mun a prolonger aussi sur 10 ans. Y a des techniques yoo xam ne gars yi ñu ngi koy utiliser, na ko def.
Voilà.
Mais taxaw fi naan Sonko la wala Diomaye la yëpp.
Te jaru woon sax, est-ce que jaroon na woote ak point de presse pour askan wi, pour nga wax leen nii?
Fii daal ku dee ci marché bi yaa
Yaa tàggee sa bopp. Voilà, mi ngi noonu, mu nekkoon mbirum Aïssatou Diop Fall ak prêt bi nga xam ne defoon na ko ca banque BNDE. Mais ñu dikk nag ci convocation Saa Wolof, amaana renvoyé nañ ko ba lundi. La ko waral rek mooy kaddu yi nga xam ni yëkkati woon na ko teg ko ci ndoddu ki nga xam ni moom mooy, j'ai oublié son nom, fàtt naa ko bind.
Kan ci Pape Matar Kébé.
Pape Matar Kébé, voilà, Pape Matar Kébé. Maa ngi jégal bu baax a baax. Kaddu yooyu la yëkkati, kaddu yu ñaaw yooyu la yëkkati teg ko ci ndoddam ak loolu yëpp juróon na fi coow. Ba jéggalu sax amoon na ci, Pape Matar Kébé jéggaloon ko d'après li nga xam ne déggoon nañ ko. Mais daal dañoo xëy rek, Modou, ñu ne convoqué nañ ko waa xadara Malikia, ñoom du Tiwaawan, ñoom ñoo ko porté plainte ak Malikia TV. Xadara Seydi Hadji Malick Sy, ñoom tamit ñoom ñoo ko porté plainte. Voilà, mu nekk daal mbir moo xam ne yéeme na pour diffamation, calomnie ak injure.
Ok Ndeya, c'est vraiment dommage. Et vraiment malheureux. Sénégal ñu war a nekk ci débat yu sensible yi nii, jël le couteau di remuer plaie bi rek. Benn mbir la boo xam ne ñaar ñi ko seeq waxtaan nañu. Pape Makhtar Kébé ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ñun dañ ko xam ni à travers les médias, gis nañ ko nag ci bët, ndax dem nañu Tivaouane ay yoon, mu nekk nit ku dal, nekk nit koo xam ne la référence la.
Ko
Saa Wolof s'est emporté, moom ay kàddu yu jóg yoo xam ne moom ci boppam sax xam na ne kàddu yu jaaduwul. Ñoom ñaar ñu wax téléphone. Pape Makhtar Kébé ne ko: bi nga yëkkatee kàddu yi, balaa ngay daaneel ci laa la baal.
Xoolal loolu rek.
Gis nga sagesse boobu noonu. Mu waxtaan ak ay njabootam ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew. Xanaa kon wax ji mën a fin comme ni ñu koy waxee. Sénégal na dafa am ñoo xam ne waxu Olof Njaay bu am solo mu ne Coow li ci buntu teen bi kaay amul baag kese la.
Mooy lan? Gaa ñi
Sa waay nañu jàll ci leneen. Man Saa Wolof xam naa ko, day ñëw fii. Xamante wuñ nag comme nekk ay xarit demlante. Day ñëw fii, fii la ñuy gisante. Xëy na yorul sax sama numéro, yoruma numéro. Mais bu ñu gisante fii dañuy waxtaan ci affaire histoire, affaire politique, ainsi de suite.
C'est vrai.
Man de gëm naa ne Saa Wolof du yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg ci Cheikh Seydi Hadji Malick. Gëm naa ko, waxuma du ko def de, mais dama gëm ne loolu moom du ko def, ndax jàpp naa ne ni ko discipliné la. Il s'est emporté peut-être, Ja ñu xamul woon sax dayoo Pape Makhtar Kébé xëj na, mais ñun xam nañ Pape Makhtar Kébé, ku nekk secrétaire El Hadji Abdou xam ne doo ko ndaw. Mais mbir mi dañ ko war a yemale fi mu war a yem.
Man de jàppoon naa ne jeex na wax dëgg.
Pourquoi ñu war ko di ko taawi mu mel ni ci ngom nga naan ay Malikiya ak adaratu Malikiya ak ay keneen ak keneen? Nañ calmer le jeu, nañu calmer le jeu. Ndeya, gis nga wax buy taal penc, kenn du ko xam, kenn du ko xam, surtout que moom concerné bi jéggalu na.
Jéggalu na publiquement.
Waaye léegi lan lañ ko war a toppee bu demee police? Bu ñu wax nañ dem dans le fond.
Injure, diffamation.
Kan la injurier?
Pape Makhtar.
Pape Makhtar Kébé nee na baal na ko. Ni dafa mën a porter plainte. Attends, Pape Makhtar mu ngi fi di dund, yàlla na ko Yàlla dolli wér ak fan wu gudd.
Allahumma amiin.
Nit mënul jël décision à sa place.
Yéeme na de.
Kan la visé waat? Nañu yemale wax yi fii et que nit ñi jàng ci pour l'avenir. Loolu moo am solo. Day dem police, ñu wax, après lan lañ ko mën a toppee? Waaye yow kii nee na, nee nga dafa tooñ kii, ki mu tooñ nee na man baal naa ko, wax nañ ñoom ñaar ba njabootam ñi ngi wax. Yow daal, yow nga nekk ci côté bi daal, nga ne non non non, daf koo tooñ, nañ dem ñu porter ko plainte. Après léegi nag suñu kër yi dafa màgg màgg yoo xam ne il faut nit ñi xam ne dafa am ñoo xam ne ci greffé wu du ñu dundal kër gi, dundee ko rek la ñuy def. Loolu daf ci bari. Je cible personne nag, damay wax en général. Suñu kër yi muy Touba, Tivaouane, Medina Baye, nangam, njaboot yi dañoo, njaboot gi dafa màgg ba am ñoo xam ne dañ cee bokk, mais ñooñu dundal kër gi taxu leen di dundee kër gi ci la ñu nekk. Xam ndax xam nañ li ma bëgg a wax. Mais genre yu mel nii dañ ko war a di maanaam di ko noyer fu mu juddoo, te wax yu mel nii warul di ñëw ci penc.
Comme que moom reconnaître na rek.
Non.
C'est l'essentiel, voilà.
Ndeya, les propos yi mu yëkkati, moom ci bopp xam na ne Rafetul.
rafetul. Waaw.
Doo ko yëkkati jëmale ko ci kilifa, même bu nekkee kilifa gi dafa juum, doo ko yëkkati di ko yóbbu ci moom. Ndax fii dañuy yare culture boo xam ne Youssou Ndour way na ko ci way bu simple, mu ne na rakk xaw ma lan respecté mag, xaw ma lan doom respecté bàyyi, ainsi de suite.
Mag buur la rek.
Non, maanaam suñu mag yi.
Voilà.
Même boo ko romboon sax muy naan sàngara bay tërëf, dafa am cër boo ko war a jox.
Waaw, dañ naan mag buur.
Noonu la ñuy yaree. Kon mag Ak lu mu mën a def donc waroo ko yëkkati yenn kàddu, waxtuma nag mag mu baax bu mel ni Pape Makhtar Kébé.
Lu mu def da nga ko koy. Koy wormaal.
Loolu rek la ñu wax. Mais quand même naan ay porté nañu plainte, nga naan ma ay chaîne nangam, ay diw nangam, ay diw nangam, alors que wax yooyu noonu nekkul wax yu war, parce que bo attaqué wul communauté, une personne la attaqué. Mook maanaam mbiru ñoom ñaar la. Kële nee na baal na ko. Bu nekkoon Pape Makhtar nag jug na wala njaboot dem porter plainte, dama naan ah, bu ñu mënee ñu baale, ñu baale. Mais yow ñoom njabootam gi ñu bokkal deret, ñoom woon wax nañ ñoo ko Saa Wolof ba wax Pape Makhtar Kébé ci boobu wax na ak Saa Wolof ne ko bi ngay wax bi ma lay déglu balaa say kàddu yi daanu baal naa la. Waaw, saa yi lu ñu bëggati?
Voilà.
Nañ yemale fii mbir yi, surtout ay wax yi xeet nangam, parce que tey xam la mooy wax bi.
Leen de la war a dem brigade de recherche.
Tey bu ñu demoon tey police, qu'il y ait des poursuites contre Saa Wolof, tu vas entendre d'autres gens yu génn ne dañ ñoo tooñ ñun tamit. Wax ji day gën di amplifier wu. Kon nañu def bal à terre, ñu xam ne ces propos là warul di émerger ci penc mi. Ñëpp na jàng jëlee ci leçon.
Surtout.
Voilà, xam ne dañoo war a di wax ak plus de responsabilité. Mais Sénégal, xam nga lan moo ko yàq? Da ngay mere nit, comme li Serigne Cheikh waxoon, mere nit, mere nit ba boo leen nekkee ci tefes gi mu naan ko yaa ngi may pëndal. Xam nga tefes amul poussière, nga naan ko yaa ngi may pëndal. Ndax cette affaire là, gis nga, dégg nga ci ay journalistes, dégg ci ay chroniqueurs, dégg ci ku nekk génn, parce que da nga mere woon Saa Wolof. Li taxul nga topp ko, da nga ko mere woon avant et que da nga bëgg a jaar ci lu comme c'est comme Ngoné Saliou rek.
Ngoné.
Ngoné Saliou ñii kii nii yëpp dañ ko, c'est parce que dañ ko yàgg a mere, bëgg a profiter ci situation yi pour voilà. Moo tax gars yi nga xam ne sama classe ga ñeneen ñi buñ di maye tànk, buñ di maye tànk, ndax da ngay am en face des gens yoo xam ne ils sont pas élégants et que ku dema dema dem ba jël Adji Sarr di ko monter contre Ousmane Sonko, xam nga doo bàyyi dara. Voilà, kon voilà, nañu gën a dal et que genre wax yooyu daal, pour man wax yu war a suul ci jour bi ñu ko waxee ci lañ koy suul ci penc bi. Jarul ay plainte, jarul ay nangam. Les concernés se sont parlé. Ñun ñi nga xam, ñenn ñi nga xam ne seen yoon new ci nag, nañ ci génn. Buñ ko jël bëgg a jël wax ji bu ko yóbbu foo xam ne wax ji àggu fa.
Wax jaagu fa.
Ndax fi wax ji kenn visé wu fi Seydi Hadji Malick, kenn visé wu fi benn kilifa. Voilà, kenn visé wu fi benn kilifa. Kon buñ nañ ko voilà, nañ ko nañu
Balaa ter daal.
Bu ñu demee daal ba mën a accepter ay nit ñoo xam ne dañu doon taxaw fi di saaga ndey suñu kilifa yi, te tey ñu leen di gis ñu dem ci kilifa yi, di kër yooyu, di fa pafanewu, di fa waxtaan, di fa doxantu, kon ñu war a xam ne lii ce n'est rien par rapport à ça.
Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal lu baax a baax. Est-ce que duñ dem directement rek nga waxtaanee ci assainissement yi ñu nemmeeku ci réseaux sociaux yi ak rawatina réseau social boobu la di TikTok? Comme ni ñu koy waxee rek, le procureur jamono ji dëgg la nag, yàgg nañoo am, yàgg nañoo xam liggéey bi nga xam ne suñu procureur yi ñu ngi koy def. Mais dafa mel ni bii Modou, ci la ñu bëri xam ne am nañ procureur boo xam ne voilà, lépp loo xam ne lu baaxul la ci pénc da ciy taxaw.
Waaw, pourtant nag procureur bi de ci wàllu politique de, nit ñi de ñu ngi koy wax lu nekk. Ah.
TikTok de saa yi
Man damay dem sax ma ne man est-ce que nekk Ousmane Sonko mooy procureur dëkk bi sax? Te yëguñ ko.
TikTok de saa yi ni loo wax.
Non, c'est-à-dire que gis nga ndeya, Sénégal dañuy coow ci ay politique, maanaam politique daal lu mu dugg yàqu ko, comme ni ñu koy waxee ne dañ ne dossier bu dossier, quand un dossier judiciaire, dañ ne mook justice du ñu daje, bu politique duggee rek justice jaar par la fenêtre dem. Réseaux sociaux yi, xam nga la njëkk a soxla? Prise de responsabilité. Man de man am na ñoo xam ne moom du ma leen déglu, loolu nag man la concerné, parce que dama xam ne il apporte lu ñu ma dara ci sama vie.
Waaw.
Boo taaloon tey sama TikTok fii, boo défilé, actualité politique ngay gis, du ñàkk nga gis musique, du ñàkk nga gis leneen. Mais ay am na ñoo xam ne moom doo leen sama profil TikTok, doo leen, non non non, doo leen gis, du ma leen déglu. Bu ñu ñëwee, xam nga TikTok dañ ko développé, algorithme bi dañ ko développé de telle sorte que yow vidéo yi ngay gën a yàgg di xool rek, moom finalement loolu rek lañ lay programme. Dañ naan xam nga tey bu may def TikTok nii, may xool xool, su ma gisee vidéo Ndeya rek taxaw xool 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 30 secondes doog a dem.
Wala kii.
Après dañuy commencé di ma andiwaat Ndeya. Su gisee ma yàgg ci Ndeya rek, dañ may bombardé Ndeya rek.
Dëgg la.
Voilà, noonu la lañ développé mbir
dama naa ko TikTok neexul, TikTok amul kaa, amul dara.
Voilà, léegi nag man dafa am ñoo xam ne ay star lañ ci biir TikTok te man xaw ma leen. Démb dama ànd ak sama doom yi dem ci benn quincaillerie ak mbaaw. Fi ñu taxaw nii di jënd, am benn waaju gaare benn moto tricycle, ma waaju xaw ma ko. Moto électrique. Bi mu ko yoree, sama doom bi ne ma: "Pa, kii mooy kooku di def di jaay moto électrique yi ci TikTok bi te ànd ak ñaari jabar yi."
Waa, Nero la. Nero la.
Man xaw ma ko. Après je me ne man ko affaire yi échappé na man xam.
Waaw, moom laa doon
Mu ne ma am na 1 million, jabar ji am na 1 million de vues, moom am na lii, jabar ji day taxaw ci overboard xaw ma la.
Waaw, moom laa doon expliqué Ne la moom moo takk xaritu
Elle m'explique. Ma ne ko pourtant xaw ma ko de. Mu ne ma su ñëwee kër ga naa la ko, ma ne ko non.
Dëgg la. Da nga ko dul bàyyi xel.
C'est-à-dire que parce que yu man loolu intéressé mais nag dafa am Sénégalais yoo xam ne loolu moo lay intéressé, mais ñi nga xam ne ay star lañ ci TikTok dañoo war a am responsabilité boo xam ne dañu war a xam ne xale yi ñu ngi leen di xool, ñu war a am image bu ñu leen jox.
C'est vrai, c'est vrai, Dëgg la.
Xam nga tey bu ñu waxoon sax Mame Ndiaye Savon, na ma baal ci tudd nga ma tudd, waaye bu ñu nee ba ne yaayam, bu ñu yemoon ci Mame Ndiaye Savon sax dafa ëpp, bu ñu ne la yaayam, man Adji Mass xam naa ko.
Waaw, aji.
Ñoo nekk dans cette TV, mu nekk sama gaañ. Su ma koy dégg ci yéen yi daf may métti. Mu nekk koo xam ne ambiance rek la bëgg, fu nit ñi toog nit ñi kafree la bëgg. Lan la ak nan la def ba àgg ci dimension boobu noonu? Ça c'est un problème pour moi. Est-ce que tu en comprends? Moo tax réseaux sociaux du arme de guerre, maanaam daf ñu war a jëriñ ci suñu dund, ndax dem nañ ba àgg ci foofu noonu. Léegi nag procureur moom ni mu ci taxawee nii rek lañ koy xaar ci moom. Du ñii ne kese nag de. Procureur nag bu mu dem nag ci tamit ci ñi jaaykatu saabu yeeg ñiy werante, ñi nekk ci di saaga suñu kilifa yi nag, fu mu leen def?
Déet, ñooñu ñëpp ci lañ bokk de, mu koy ku saaga.
Damaa gisagu mu jàpp leen.
Xam naa di leen a gisagul.
Ah mais dañ ko woon vidéo yi.
Dañ ko transféré.
Dañ ko woon vidéo yi. Y a des gens yoo xam ne vraiment du ma tudd kenn, mais bon voilà. Kon daal nañu Nañu gën a dal, ñu xam ne bu Yàlla defee nga ñëw nekk ci TikTok, am ay milliers et des milliers de personnes yu lay suivre.
Voilà. Des millions.
Da ngay war a jox image bu positif. Mais tey bu ñu la nee diw, yow tu sa xel ci insulte rek lay dem. Loolu moom ni ku koy def bu la gaarewul tamit nii ca kanam di nga ko regretter ji.
C'est vrai.
Ndax ñun ñi ñëpp la vie ay phase dong la. Phase bi ngay nekkee ci sa biiru yaay, génn nekk nit. Ñu lay tette ba nga nekk, ñu naan la xale la, xale la. Di la éduquer ba nga nekk mag. Nga nekk mag yor ay responsabilités. War a fonder une famille. Après dafa am beneen phase, mooy da ngay màgget après.
Dañuy màgget.
Te fii boo màggetee sa xel mi ci Yàlla rek lay nekk, ndax dee ngi nee di ñëw. Ñi ci mën ci jàkka ja la ñuy dem, ñi maire yi ci mën ci muuru ngay nekk, tu essaies de bien faire. Te maanaam bienfaisance boobu ngay def, da nga war a góorgóorlu ba gars yi bu ñu defee rétroviseur xool ci ginnaaw duñ gis dara.
Te ja ñun am nañu chance peut-être suñu ngone xëy na y avait rien sur YouTube, y avait rien sur TikTok, mais suñu doom yi nii, fii ak 100 ans, les serveurs yi ñu ngi fi de, les chansons, les mbir yi ñu ngi ci TikTok, ñu ngi ci YouTube. Ñu dafa am ndeysaan benn waay ci benn, dama tudd turam, su ma tuddee turam day xam, dañuy xam ba su ma jijee gars yi xam te ne ko fi ci benn télé, ci plateau bu siiw, di yekk boobu Sonko ak Diomaye ñu ci nguur gi, mu def ak émission Diomaye, yekk Diomaye lu mel ni xeme. Il a dit, nee na vidéo boobu bu mënoon génnee 100 millions pour ñu retirer ko vidéo yooyu Da koy def.
Pour ñu da koy def.
Xëy na ñii ñi dañ xam ki may wax kan la. Kon boo nekkee ci mbir, Yàlla may la ngay wax, nit ñi di la dégg, da ngay fexe ba say waxi démb bu ñu la ko tegalaatee, yow doone yaa mbaadu. Man de li may wax fii nii nii ndeyaa, su ma demoon ba am 80 ans, Yàlla nga ko am, Yàlla naa ko am, Yàlla ñu ngi saa am. Bu ñu ma tegalaatee samay wax, xam la laa war a gis fierté que di xeeb sama bopp.
Ça c'est vrai.
Te loolu message, ndax ñun yàgg nañ ci média, ni mu mën a defaree nit noonu la mën a yàqee nit.
Dëgg la.
Moo tax ku ko xam sooy def. Li ma jaaxal na mooy ñun nitu média yi, ñun c'est très rare ñu wax yenn yi ci réseaux sociaux yi.
Waate.
Te pourtant ñun ñoo ciy liggéey.
C'est vrai de.
Pourtant ñun ñoo ciy liggéey. Ñun xam nañ ko, mais ñi nga xam ne xamuñu ko, ñoom ñooy def loolu ci réseaux sociaux yi.
Parce que man gisuma kenn ku nekk ci télé, maanaam kuy liggéey télé ku.
Doo gis ku nekk ci télé di liggéey, nekk ci média, nga gis ko muy génne ay doomam, di génne famem, di génne comment il vit, nangam du ci am. Peut-être bu am ay benn ñaar lay doon. Mais ñi am sens de non non non. Par contre di nga gis ñoo xam ne ci 2 ans yi nga leen xam ndax benn plateforme, ñooñu seen lépp mu ngi ci biti. Te pourtant ñun def nañ ci 20 ans, 25 ans, te pourtant xamaloo ñu ci dara.
C'est vrai.
Kon c'est parce que ñun dañoo xam lii naka la mel, moo tax ñi ko xamul nag ñooñu lay dugal ci problème yi nii. Moo tax dañu gën a dal. Ñi ciy def commerce dañ def commerce, àdduna day évoluer. Ñi ciy def waaraate, ñi ciy am ay liggéey, di ci def ay vues, nañ def nangam, mais nañ ci éviter di wax loo xam ne fii ak 15 ans bu ñu la ko tegalee te nga ne lii j'en suis pas fier. Dafa mel ni kenn laa ci gis mu retenir la leçon, te mu ngi ko ciy encouragé, di encouragé ñeneen ñu def ko, mooy la fille là, comment ça s'appelle, ku teint noir bi. Te jote woon fi temps yi passé rek, moo ñu Mame Ndiaye Savon ñu saaga Ndeye Gueye bañ convoqué woon fi sax.
Kii Mami Cobra, je pense.
Mami Cobra.
Voilà, moom loo xam ne le procureur.
Non, fi mu toll nii non, jàll na ci beneen phase. Et que bien.
Non, c'est vrai, Voilà.
C'est bien, mieux vaut tard que jamais.
C'est vrai. Voilà, am na solo bu baax a baax.
Voilà.
Modou, kàddu yi rafet na trop, xalaat yi tamit macha Allah, ma lay jaajëfal.
Kontaan naa.
Waaw.
Kontaan naa bu baax a baax di bokk yow. Dinaa wax sama bu mayaat ñu beneen jour sax boo xam ne man ak yow ñooy jàkkaarloo ci semaine. Mardi Assane lañ ko joxoon, def fa dara.
Def fa dara.
Nañu jox mardi bi Assane Mesere, xaw mi ngi may dégg, ma dégg ma. Mardi bi def fa dara, dinaa wax son bi mu jox ko Ndeya ñu koy Comme ça ñu koy dóor di fa kii.
Damay ragal mu ne mardi bi suñu mardi la.
Kontaan naa Ndeya. Bon, wax ji bari na, bu dëngee ñu ngi ciy tuub di ci jégalu. Dañoo bëgg rek Sénégal baax, ndax comme li ma koy wax tout le temps, ñun suñu wàllu wëy na Ndeya, man alhamdulilah, Yàlla suturaal na ma ba voilà, mënoon naa ni ma dund nii, su ma dund ba dee baax na, alhamdulilah, bëgg naa. Mais quand même boo gisee ñuy wax ni di exposer suñu bopp, dañu jàpp ne yaa am na avenir bu meilleur que ñun bu ñu am. Te loolu suñuy doom lañ ko yéene, ndax fi père de famille boo gis ci sa doom ngay investir.
Ça c'est vrai.
Xëy na nag am na ñoo xam ne ñu ngi contre tamit, dañoo jàpp ne ñii li ñuy def baax na, mais man dama am yaqin ne ñii dañoo jàpp ne li ñuy def baaxul. Mais man dama jàpp ne ñii li ñuy def baax na, te ëllëg dinañu juger. Mais quand même ñu xam ne après tout ñun ñëpp dañuy dem, Sénégal moo fi des, te kuy dem ñaanal Yàlla nga bàyyi fi woy bu rafet. Que les gens se souviennent de toi comme une bonne personne, pas comme kenn nit koo xam ne voilà da nga am yeneen étiquette. Maa ngi jégalu ñëpp bu nekkee kàddu yi dëgër na, di leen jox daje suba ci Jomet.
Suba waaye.
Ak lundi ci chronique bi, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la rek à chaque fois di fegg ak yow bi le plateau, di jaajëfal ñi nga xam ñoo ñu doon ñu bàyyi xel biir réew, bitim réew. Mais Modou, tey rek am na ku doon la laajte, ndeysaan, fee ne ca UCAD, mooy commerçant yi, marchand ambulant yi nga xam ne dañ leen déguerpir tey, bañ demee ñu ngi doon la laajte.
Ndeysaan, ñu ngi leen di masaw. Tu sais, waa des fois xam nga man nag, wallaay Alaaj Sa Ndiogou moomu tooñ ndeyaa.
Ak ba ci fii nii sax.
Man Nekk naa ci média.
ci Liberté 6. Ku ma laajte ne ma
Nekk naa ci média, def ci lu tolloog 20 at.
ak topp.
Musuma bëgg a génn. Man damaa bëgg a dund dans la discrétion. Saa Ndiogou nag moo andi problème yi yëpp, moom mi ma andi à l'antenne. Léegi nag voilà, des fois ma romb nit, nit bu ma interpellé rek, kan la xaafaalu la, da ngaa xaafaabal.
Baye Assane Mesere.
Assane Mesere la, dañuy nangu mardi bi, dégg nga. Kii ni ñu koy waxee di, des fois nit bu ma interpellé damay am kersa, ndeysaan.
Ndeysaan, dëgg.
May am kersa ndax voilà, mais quand même maa leen di gërëm. Des fois ñuy interpellé ma ci mbedd bi. Des fois voilà, ci voilà fu ma dem rek nit ñi dañ ma interpellé, mais quand même ñoom ñëpp maa leen di gërëm. Dinañ wax ne ñun amuñu xam-xam, c'est-à-dire que dañuy fexe rek partager li ñu dund ak ñun, ndax ñun ñi li ñuy wax ni yëpp daanaka lu ci bari Sidy Lamine lañ ko jàngee.
Ndeysaan.
Voilà, moo ñu won lu bari ba nga xam ne xëy na dañuy wax tey ay nit di retrouver wu ci suñuy propos. Kon ñoom ñëpp maa leen di gërëm, di leen daal métti naa ambulant yi.
État na ko war a jël au sérieux. Maanaam l'état dafa war a dimbalee xale yi. Ñu xool Parce que aussi, voilà, c'est très compliqué.
Xale yi sonn nañ de.
C'est très compliqué. Ñoom seen bopp, ils sont conscients que ne ci mbedd bi la ñu nekk. Mais dañuy soxla rek ku leen pousse ñu dem. Kon état na wut ay mécanisme.
Ñu caser leen fenn.
Voilà, mais réew moo xam ne daanaka dafa nekk ci sukuraat, xam nga, daanaka ñi paludisme dañu naan yéen da ngeen di xaar rek, ñi waaj a dee rek la ñuy sauvé. Xam nga tey boo ñëwee ci accident, ma jeexalee foofu noonu. Boo ñëwee accident Waaw, boo ñëwee ci accident ndeya, bu secours si ñëwee, ñi dund lay xool, ñi dee lijjantiwu leen.
Waaw, parce que ñu ngi naan ñu ngi naan ñu temps.
Parce que ñu dañu naan dee nañ ba pare. Foofu lañ toll en fait.
C'est vrai.
C'est-à-dire que dañu nekk ci réew moo xam ne dafa nekk club. Léegi dañuy xool li ñu mën a sauver, ñi nga xam ne ñi ngi waaj a dee ñu sauver leen. Am na ñoo xam ne peut-être ñoom après, xëy na ñoom après seen tour mu ngi ci kanam.
Inch'Allah.
Et que état bi na ci def ay jéego, voilà, ñu mën a dem.
Na gaaw. Am na solo.
Ñu leen di masawu ñoom ñëpp.
Merci beaucoup Modou, am na solo bu baax.
Merci.
Ñu ngi leen di masawaat bu baax marchand ambulant yëpp ak fu ñu munti nekk. Metti na trop, waaye nag réew mu ñuy defar amaana moom moo mel nii, mais incha Allah dinañ du ñàkk ñii dinañ teg ay mécanismes yoo xam ne ba ngeen génn voilà Situation bi nga xam ne moom ngeen nekk.
Bu ñu demee ba ci kanam dootuñu gisati ambulance sax ci dëkk bi.
Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di jaajëfal aussi ñi doon ñu bàyyi xel, Serigne Fallou Goumbala, Abdou Top Lay Diallo, ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom defal ko jàmm, ak Cheikhouna itamit ndiki noonu Baye Assane Messere, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di leen jaajëfal, leen joxaat daje ndiki suba ak jàmm 17h ci Jomet Solution TV.